أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, ku ci nekk sa tur ak sa jëmm, ñu ngi lay nuyu ci làmmiñu al Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Alxaaji Ousmane Cissé radiyallahu anhu wa ardaahu. Di leen ndokkeel ci seen jotaay bu tedd bu sell bu màgg bi ci njiital Cheikh Omar Niang mi nga xam ne ku ko xam xam ko ci sopp Maam Khalifa Niass ak jël boppam jébbal ko Cheikh Mouhamadul Bachir. Di ndaw loo xam ne ndaw lu Yàlla baaxal la, Yàlla na sax ci mbaax gi, Yàlla mottalik ndawam. Li ciy firnde rek dama ciy joxe ñaar, ndax Dakar gee ñuy defee xadara ci xadarab Serigne Mouhamadul Bachir par aljuma, des fois danga koy gis mu teew ci jotaay bi. Loolu mbaax rek moo ko waral ak bëgg mbaax. Ñaareel bi mooy chaque instant rek, mooy jamono ju ne daf may envoyé ay message. Saa yu ma envoyé message rek am na ab laaj bu may laaj. Loolu lu muy tekki mooy ku baax la, waaye ku bëgg lu baax la. Looloo waral sëriñ bi loolu la yëg ba tax yitte yi xat na lool ci moom, programme yi bëri na lool ci moom. Njëkk ñuy tabaski, bañ tabaskee ba léegi amul benn bis bu sëriñ bi noppalu ci ay programme rek. Te bu paree tey jii nii nii suba mu ngi amaat programme. Waaye li gaa yi di wax rek, sopp goo gis yëg moo koy fay. Te sëriñ bi xam na cofeelam moom Cheikh Omar mi, moo tax yëg gi nga ko mën a fayee mooy teew ci bisam bi. Nga xam ne sëriñ bi ñun sax wax nañ ko foofu sori na, mu ne waaye nañ dem rek, ndax sopp koo gis yëg moo koy fay. Te koo xamul noo ko def nim la defa tax. Moom nag nim def sëriñ bi lenn kese la, da ko sopp sopp gu wir, looloo ko jaral mu ñëw. Lii Cheikh Omar am ci sëriñ bi, Man ngaa gis koo xam ne ku ñuy tuddee ab sëriñ bu mag wala borom alal ju dul jeex, sëriñ bi jaralu ko sax mu génn buntu néegam, waxuma la ak di taal ay otom di paanaka ñëw ko dem. Kon bu ko defee loolu la sëriñ bi yëg ba tax mu ñëw, waaye ñëw na ànd ak délégation bu am solo. Mu jiitu ci rakkam a Cheikh Ibrahima Khalil at Tidiane ak jarbaatam bu xeebu bi Babacar Cissé ak sofóoram bu doon ko dawalal sëriñ Cheikhouna day dallu, moom warta fekkee gàmmu gi wóorul. Bu ko defee kon sëriñ bi moom damay wax ne jaru sax ñu koy présenté, waaye comme baaxoo nañ ko rek, Yàlla da koo dimbale yitte gu mat, yitte gu kawe moo ko jëlee fu mu nekk ba indi ko ci barab bi. Loolu lenn kese la, mooy jëmmat mbaax. Woykat bi woyee ko ne ko dammarta kulla fasadin min safa yadin. Dafa fekkoon ak yàqu-yàqute, dafa fekkoon ak jaxasoo, sëriñ bi loolu la ñëw pour defar ko ci jamono. Mooy kum fekkoon sa xol ak lëndëm nekk ci, mu far lëndëm gi yóbbu fa leer. Kum fekkoon sa xel ak riir nekk ci, mu jëm koo dindi def ci ak xam. Kum fekkoon sa cër ay mooy Yàlla di ci ne, mu jëm koo dindi topp loola Yàlla. Moo tax waaji na ko dammarta kulla fasadin min safa yadin, waaye aqrabta kulla baidin. Mooy lii soriwoon ci njàngaleem alquran, soriwoon ci njàngaleem borom xam-xam yi, sëriñ bi daf la koy jegeel ba nga mën koo dégg. Loolu yëpp li ko may mooy yitteem moo kawe, yitteem lott noonu mboolem yitte yi, mu ne ko moo tax mu ne ko aliyal himami. Kon sëriñ bi ñu ngi lay masawu coono, di la dalal ci jotaay bi, di la wax tafaddal mashkuran mahjuran, bismillahi la fadda fuuk wala sallat yadak, ataala allahu umraka wa baqaaka wa adama zillaka wa ataaka bi jaahi mawlana Ahmad Tijaani Sharif radiallahu anhu. Tafaddal, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. حضور الكرام والمستمعين، أخصص وأعمم كلا منكم تحية الإسلام باسمه واسم عائلته، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi Jaaga, Kër Sëriñ ak li leen wër ci ay dëkk ak i dëkkandoor, muy Xelxom Jaaga, muy Faas, muy Madina, ba cax ga nga xam ne mooy cosaan bi, maa ngi leen di boole gën gaa tey ci nuyoo, nuyoo jàmm, nuyoo yërmande, nuyoo barke, te mooy nuyoo lislaam, mooy nuyoo waa aljana. Ñaan naa suñu borom Yàlla, sàkku ngeen ñaanal ñu li nuyoo bi làmboo, Yàlla nañu ko boole làmbal. Di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi ñu toll, ci weer wu ñu xormaal wii, waaye di leen ci baalu xaq te di leen ci baal, di sàkku ñu baalu wante ci, te Yàlla boole nangul ñu, jéggal ñu. Di am mbégte lool ak kontante ci ñëw ci dëkk bu sell bii di Jaaga, Kër Sëriñ, te muy ñëw bu njëkk, waaye mu neex ma lool li ko sabab muy xewu jàmm ak salaam.
Bisu yaakaar, bisu ngëneel, bisu hut mbaax, waaye bisu xam mbaax. Fa ñu jógee ñëw sori na comme ni ngeen ko waxee, waaye arab yi dañuy wax ne sob soppe fu mu nekk ziyaare ji ko, donte kër ya soree na. Lañ cay jublu mooy coono boo mën a daj ci yoon wi, cofeel gi jar na ko. Te boo yeggee ba gis ka nga sopp, fàtte sa coono. Moom it bu la gisee, cofeel googu muy xam ak mbégte ma tàbbal mbégte ci xolub jullit rek, ràmm na ab jullit. Wax naa ne yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne diine yépp moo ko xamle, jàngale na ci xadis lu tax waruñoo tayal, waruñoo tàyyi jug di ziyaare ji, wante kenn ku nekk ci ñun morom mi di ko ziyaare, ziyaare ba yàlla digganteem ak moom. Mu ne am na waaju jug di ziyaare ji mbokkam dëkk sàngam, ci misaal ku jógee jaaga ni mu ngi dem cax ziyaare ji mbokkam ci Yàlla te Yàlla rek tax. Bi mu ñëwee ba tolloog xel xom, am takk der bu ko arrêté, fekk malaaka la, waaye mu ngi nekk ci melokaanu takk der. Ne ko foo jëm? Ne ko cax gii de laa jëm, luy sa yitte? Dafa am sama mbokk mu fa nekk, ma koy ziyaare ji te Yàlla tax. Mu ne ko lan nga soxla ci moom? Dala amel bor bu mu la war a fay, wala daa am lu mu la war a may, daa am looy jëli wala? Mu ne déedéet, du yooyu yëpp, dama koy ziyaare ji rek te Yàlla tax, ndax bëgg gi ma ko bëgg te Yàlla tax. Yonent nee na waa ji mel ni takk der tey malaaka na jaamu bi Yàlla bi, man malaayika laa, sama borom moo ma yónni ne naa la xaar fii, soo fi jaaree naa la laaj laaj bii, soo ma tontee lii naa la xibaar ne moom borom bi Yàlla bëggal na la boppam, ndax bëgg gi nga bëgg jaamam ba jug di ko ziyaare ji tamu tax jéggal na la sa mboolem bàkkaar. Su wérutoon nag yonent bi di ko nettali. Te loolu en tant que mbokk ak mbokk, xarit ak xarit, soppe ak soppe. Kon tànki ziyaara lu mu gudd gudd jar na ko, ak coono boo mën a daj ci yoon wa it yiw dong lay jur. Te yëg naa ne seen dëkk yii dëkk yu diina saf la, dëkk yu diina sax la, ca mag ña ba ca ndaw ña, waaye dëkk yu ñu ma ëmbal cofeel lañ dippi bañ ma xamee ak léegi. Daa fekk ne mbir mu ne am na buntu rek, Seydi Omar mii nekk bunt bi, waaye li may gis ci xarxaramam ci cofeel laay gis ci waa dëkk bi, ci mag ñi ak ci ndaw ñi. Ma nuyu xalifaab dëkk bi, Baay Mahbuub Ñang. Tur wi dee rëy na lool, ndax Mahbuub moom ci turu baatinu Seydina Cheikh yi la bokk. Balaa muy dajeeg yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, wali yu mu mos a jaar rek dañ la xibaar ne hada huwa Mahbuub, turu baatinam la. Am na ci ñoom ku ne ko anta mahbubun inda Allahi wa inda rasulihi. Seydina Cheikh ne ko loolu foo ko teg? Mu ne ko fi ma ko teg mooy Yàlla moo ma ko xamal xam gu wér ka ne ko Yàlla bëgg nga. Xam ngeen mahbub mooy kan? Mahbub mooy koo xam ne laa bësa alayhi, Yàlla toppeewu ko dara, lu mu def Yàlla gërëm na, ndax du mën a jublu fu dul fu Yàlla gërëm. Te boobu maqaama ci yonent Yàlla Muhammad la ko jëlee, mi nga xam ne mooy Habibullah. Li tax mahbub sakkan nag, boo ne mahbub, woy juróom wi ko jur, sëriñam bi mu sopp dugg na ci, sëriñu sëriñam ba dugg na ci, sëriñu sëriñu sëriñam ba dugg na ci, ba ca Moustapha dugg na ci. Kon yéen waa jaaga, bu ngeen amee tey seen ab xalifa di uyoo mahbub, waaye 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 góorgóor leen ba ngeen nekk mahbubuun inda Allahi wa inda rasulihi. Loolu nag yéen a ngi koy mën a amee ci góorgóorlu ci mbaax, def mag ñu baax ñi nawle, te bu leen leen def morom. Ku baax boo ko xamee te bëgg a xam ci mbaaxam nga, Cheikh Abdou Salaam mu ne da nga koy def nawle, lu baax lim nekk nga jéem ko, te bañ a yem ci yéem ak eskay rek ba tële. Foo yem bu ëllëgee ñu ilxaaq la ci moom, tollale sa jëf ak jëfam.
Loolu alquran la. Waaye nag bu ko def moroom, fa gaayatu ixtiraam, fa xorma yem àgg fa ak moom, fa teggiin yem àgg fa ak moom, fa cofeel ak njëriñ ak isaar muy gënale ko sa bopp àgg fa ak moom. Loolu mooy kon defoo ko moroom. Soo ko defee moroom yàqu, boo ko defut nawle doo jëriñu ci mbaax gi mu nekk. La shakka antum mahbubuna inda Allahi wa inda rasulihi. Ndax ñu baax ñi leen Yàlla boole, Yàlla du leen boole kenn te bëggut la. Wa ida saxara al ilahu unasan li saidin, sëñ Adama, fa innahum suada. Ñaata suada wala Yàlla tàggat boole leen ak moom. Maam Alxaaji Biraan, olof yi teg ci cëfut, wax nañ ne nag mooy safut. Xëy na turu tooñeel la woon wu Yàlla subhanahu wa taala mujj dëggal. Waaye maam Biraan fa huwa barrun rajulun saalihun min rijalillahi alkiram. Lan moo koy firndeel? Dafa amee melaw lenn ci saxaaba yonent bi, mooy dem ba mage dabe ci diine raw ci. Loolu lu jafe la. Juddu ci diine raw ci yomb na. Juddu ci diina dem ba màgg doo a xam luy diine piir nga dabe am lu rafet yomb na, mooy lu tene. Waaye dem ba màgg dabe raw, sëñ bi, loolu jafe na de. Loolu yaa ngi koy fekk ci Abbas Ibnu Abdul Muttalib, bàyyi taxu yonent Yàlla Muhammad. Ka yonent bi saxoon salaatu tasbih, xam na ne yéex naa tuub te bëggul kenn ëppale ko, ndax yàgg gim yàgg bëgg yonent Yàlla Muhammad. Gannaaw bu mu jaaree ci yi fi xewoon ci ay jamono, ci ay bëreeg yu ne, mu xam ne daal lii du cëram. Ku baax daal Yàlla xam yonent bi la wala kan la ci gaa yu baax yi, ñëwal na ko xamal ko ne ko lii du sa mbir. Muy xool fu mu war a jublu, ñu tudd ko sëriñam Alaaji Abdoulaye Niass. Bawal ak Saalum soree nañ, mu laxas fekki ko. Wax nañ ci nettali ne fas woo mu waroon ba mu demee da ko jox sëriñ bi hadiya. Mu xamal ko ba mu xam, defar ko ba mu defaru, def ci moom li ñuy def ci nitu Yàlla yi, door ko booleeg doomam Xalifa Ñas. Bari na lu feeñ ci moom ci ay may, ay karaama. Bari na waliyu wala sëriñ bu ko gën a siiw te lu mel noonu feeñut ci yow. Bari na it cër bu mos ci wàllu Yàlla, bari na ku ko gën a siiw waaye mosoo ko. Daa fekk na nag mag ñi seen baax, maqaama buñ mën a am dañ koy suul nëbb ko ci maqaama ab seen sëriñ. Boobaa day mujj mel ni duñ dara, fekk lépp lañ. Ci ñàkk a nangoo nekk dara ci lañ nekkee lépp. Buñ jéemoon a nangoo nekk dara duñ doon tus ci Yàlla. Mu seeyal boppam ci Baay Xalifa ak i rakkam, seeyal boppam ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Xanaa yéen ñëpp yëg ngeen ne Maam Xalifa mos na koo def loo tasarruf. Jooni jooni mu faj ci loo xam ne bu ko fajutoon gàcce xam gu yaatu. Ka ko xamal loolu mu jëfee ko, ku baax la. Waaye moom miñ ko jox mu jëfee ko, Yàlla nangu ko it, borom cër la. Ndax loolu am na koo ko jox mu doxal ko du dox. Defe naa ne daal fii kenn du fi nettali xisab lempo bi ndax ñëpp xam nañ ko. Léeg-léeg sët yi kalee ko seen maam ji, waaye kum doonoon ci yéen nga xam. Man jàng naa ci ragal Yàlla ak mag ñi ci qadiya boobu, ndax ki ko xamal loolu mënoon na ko xamal lu fay wax ji kenn dootu ko waxati. Waaye amaana kon buñ ko waxut tey wax ko ëllëg. Waaye gor dafa jàpp ne bu àq tegoo ci ndoddam la tànk teggeekuwut gorewut. Moo taxoon mu sàkku ci Baay Xalifa mu xamal ko lool, su ko jëfandikooyee la sànku ci alal ji dana ñëwaat ci loxoom, mu delloo ko boroom xàq ji xàqam, mu jox ko lam ko jox.
Xamal ko ko nam ko xamalee, mu def ko lu tolloog la sànku woon ca alal jañ dajaloon jox ko yëpp teew ci kanamam, mu dem joxe ko. Fa la yem nag. Ragal Yàlla nag moo tax mu xemale ko foofu. Bu doon maasug jamono ji, guddi gu ne ñu yëngal ko. Te konoon fa milliards yi di àpp ji, Yàlla rek ko xam. Waaye dalay xamal ne ñoom du wut àdduna lañ bëggoon, Yàlla lañ bëggoon. Moo taxit am nañ Yàlla, te boo amee Yàlla rek am àdduna.
لا يبالون بالدنيا وزينتها بل قصدهم إلى إخلاص العبادات.
Jërëjëf sëñ Adama. Nee na ñoom bëgguñ àdduna, bëgguñ taarab àdduna. Seen yitte yépp mooy am ixlaasul ibadat. Nañu jaamu Yàlla ba sell, ba Yàlla tànn leen, boole leen ci ay gaayam. Dama jëlale Maam Birame, waaye taxaw leen ci njabootam nga tudd ci kenn ki nga xam ne moo sañ ci dëkk bii, muy Alxaaji Sëriñ Ñang. Kooku rek doy na màndarga ci wilaayaak njaboot gi, ndax xam, ndax jub, ndax cër ci diina. Ku moso moromanteeg ci jamonoom ngay kilifa ak diina, boo ne ko jàkk bàyyi ko xel, ndax taara xëy bëgg Yàlla defoon ci moom, waaye xam-xam ba ak set ga ak gore ga. Kooku nag mooy wayjuru sëñ Mahbub mii may nuyu, mooy xalifa bi tey. Damaa yegsee coono bu kenn mënta misaal te ñeme uma koo jàmbat, waaye li ma waxoon mooy bu ma ne cëpp, li may njëkk a def mooy nuyu juleen. Ñu xibaar ma ne ma wayjur wi ak kan ak kan ak kan dem nañ ci xew-xew ba xew lew na, muy doomu pa xalifa bi wàññeeku, Yàlla na Yàlla jéggal ko te gërëm liggéeyam. Ma ne kon naa dallu ba kilifa yi ñëw ma dem nuyoo, waaye tuuti ci néeg bi rek ndekete moom bokkutoon ci ñu dem, ñëw na fekk ma fi ma nekk nuyu si. Loolu mbaax la, kooku Mahbub piir la, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Nuyu imam Sëriñ Mbay Ñang, wàccee ko wàccuwaayam, ndax cëram ci diina xamuñ cër bu ko tiim ci lislaam muy al imaama. Ñaanal ko Yàlla yàgg te Yàlla nangul ko, nangul mboolem kuy julli ci gannaawam. Nuyu borom dëkk ak njabootu dëkk bi yépp, door a nuyu nag kilifa ak kër gi, way juru Seydi Omar. Kàddu yim ñu wax ci moom de dal na xel. Ma wax leen lu gàtt bala maa continuer. Nit ku ngeen mos a gis, Yàlla mos na ko nattoo feebaru bëgg. Bëgg amul ku ko Yàlla mos a nattoo. Te yëg leen na nag ci natt boobu la li baax yëpp di baaxee, waaye ci la li yàqu yëpp di yàqu. Bu Yàlla nammee nga doon ku texe, dalay nattoo bëggloo la mbaax. Bëgg gim lay bëgg loolu baax moo lay bëggloo ñu baax ñi. Ku bëgg lu baax jëf ko, ku bëgg ñu baax ñi roy leen. Mandoom nga bu ajoo ci mu namm nga texe hadi, da lay bëgg loolu bon. Bëgg lu bon nga bëgg loola ñu bon ñi. Ku bëgg lu bon jëf ko, ku bëgg ñu bon ñi roy leen ca mbon. La cay topp rek mooy texaati. Loolu moo tax tarbiya bi yëpp bu la ci kenn nax, fexeel ba ki ngay yar, yar ko ba mu bëgg lu baax rek, kon réussir nga ci moom. Loo mën a def ci moom nag te defoo ci moom bëgg baax, mën ngaa xëy bis doo ko gisati. Waaye bu xasee ba bëgg baax, boo gisee risaala tubnu Abi Zayd al Qayrawaani, mag ñi fonk ko, buntu bu njëkk nga xam ne ci lay jàngalee aqaid addiiniya, mu naan ndaw li nañ ko yar ci bëgg mbaax, jàngal ko mbaax balaa màgg xam luy àdduna, fekk mbaax sax na ci xolam, ay cëram miin nañ ko. Nit ki bu xasee bëgg lu baax, bëgg ñu baax ñi, baax dong lay mën a def. Waxuma ne du def lu bon, waxuma ne du ko wax, waaye du ca sax, waaye du ko mos a bëgg. Kii def lu mu bëggut léegi tey mu génn ca. Soo gisee Yàlla wax ci Alquran ne yëg leen ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci seen biir te du leen topp ci li ngeen bëgg, waaye li Yàlla bëgg rek ci lay nekk. Di daanee wax ji naan Yàlla moo leen bëggloo imaan, rafetal ko ci seen xol yi, mbaax a ngoog ak ñu baax ñi, bañ loo leen kéeféer, mut ci bañ loo leen kéeféer, bañ loo leen ak kàccoor, bañ loo leen xeetu mooy yëpp. Mooy ab jullit mënta bëgg lu bon. Yàlla mën na ko nattu nag, seytaane mën na ko ëpp doole Mu juum def lu bon, waaye na koy def ci kaw ñàkk koo bëgg nag. Fa danger ba nekk mooy bu dem ki ñuy tuddee jullit bu demee ba yëg ne moom ak mbon daf ko bëgg moom ci xolam, boobaa imaan nekkatu fa. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yutiicukum fi kathirin min al amri la anittum, lu mu ca teg, walakin Allaha habbaba ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Mu teg ca wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyaana. Kon ci alaamatul imaan la bokk bañ kéeféer, bañ ak kàccoor, mooy Yàlla gu fës, bañ xeetu mooy yëpp. Moo tax jullit moment bi ko Yàlla di nattu, moment bi ko seytaane di man ba muy mooy, na ànd ak xol ba mu ngi ko bañ, kon léegi tey mu génn ci. Kon nattu bi mooy cofeel. Lii baax ci lay baaxee, lii bon ci lay bonee, lii defaru ci lay defaroo, lii yàqu ci lay yàqoo. Kon man ak yéen Yàlla nañ bëgg mbaax, bëgg ñu baax. Moo tax foo gis ku bëgg baax ñee ko, foo gis ku bëgg ku baax ñee ko, xamal ne mbaax rek lay mujj am. Al mar'u maa man ahabba, loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Cam su ne ñamu bëgg lay ànd ak, fañ mujj rek fa lay mujj ji ëllëg. Moo waral nga gis waay doy waar ci njëlbeen, xaw a saay-saay lool, wala xaw a dëgër bopp lool, wala xaw a sadik lool, wala xaw a ñuy tawar rek, ba bis rek Yàlla nattoo ko mu bëgg ku baax. Bëgg gi mu bëgg ku baax mooy fóot mbon gi nekkoon ci xol bi, ba mujj gi kum dajeeg ci mbokkam wala ay àndandoor yi démbam da nga naan ndax diw la am déet. Te fekk booba duggaloo wuñ ko xalwa, amut lenn luñ ko def loo looy gis ne mooy jaaruwaay bi tax soppeeku gi am, lu dul rek la Yàlla sotti ci xol bi ci bëgg ku baax. Bëgg goog mu bëgg ku baax ki mooy fóot xol bi ba mbon gi ci nekkoon tëj. Moom nag Yàlla da ko nattoo bëgg mbaax, Yàlla nañu ko Yàlla nattoo. Bëgg loo ko it ñu baax ñi, waaye man nag baaxuma. Waaye nag bëgg naa baax, bëgg naa it ñu baax ñi. Moo tax bañuma ku ma bëgg. Comme man bëgg naa ñu baax ñi, te ñu baax ñooñu ma bëgg wóor na ma ne ñoom laay ànd ak. Ah, kon ku ma bëgg boo àndee ak man ànd ak ñu baax ñi. Cofeel gi li ma leen ciy wax bariwut. Man damay nattu nit, ndaw yu bari laay xam. Semaine bu ne nit ñëwal la wala nit oo la téléphone waxtaan ak yow ci wàllu Yàlla, da ngay daw nit ñi ba dootoo ci mënati dara. Bis bi ma jàpp tariqa tijaaniya ci sama loxol way jur Alaaji Usmaan, boobu 14 at laa am. Ci bis boobu la ma may ijaaza litlaaq ci tariqa tijaan. Ci bis boobu la ma xamal xaqiqatu sirri salaatul fatih, na ma Cheikh Tidiane moo la liggéeyloo ci tariqa. Waaye taxul nit yëg ne am naa ijaaza, ndax du ma maye wird, du ma ko feeñal. Ñi ma daan jàngal ci jamono boobu, ndax dama teel a jàngale, ku ca demoon ba sa aliwa sori nga ne ma dama bëgg nga may ma wird, damay seet fu sa waajur jokk ci këru diine yi ci tariqa bi, ma seet ku ma fa wóolu ma yebal la ci moom, ne la boo demee bu la gaaralee charte yi nga nangu, bu la ko moyee boo ñëwee li ci des ma def ko. Lii nekk naa ci, nekk ci, nekk ci ba diir bu yàgg yàgg ay at. Cheikh Abdou Salaam mi ma sama waajur bàyyee ne ma bul yebalati kenn fenn, wax ma la ma sama baay waxoon, te bu ma ko sama baay di wax moom nekku fa woon ci zahir. Cheikh Tidiane moo la liggéeyloo ca tariqaam. Képp ku tàllal loxo ñaan la wirde, may ko wirde, koo may wirde mu doon Tijaan. Looloo ma tax a ñeme man boobu wóorul ma Tijaan la am déet, waaye koo may wirde mu doon Tijaan, ma xam ne kon man Tijaan la.
Waaw.
Moom mii mu bokk ci ñi nga xam ne gaaral na ma bëgg a jàpp tariqa, ma tànqablu ab diir mu topp ca rek. Ndekete boobu cofeel gi muy yëg ci man moo ko yóbboo loolu. Ba ma laaj ko ndax am nga ci ndigal ci say waajur, du sarta nag ci tariqa bi. Soxna ñaan boroom këram ndigal doo la jël wirda, doom ñaan ñaari waajuram ndigal doo la jël wirda, du sarta ci sartaay tariqa bi, waaye nag ci teggiin yi la bokk. Looloo tax mag ñi daal la laaj boo ñëwee may ma wirda ndax say kilifa tàggu nga leen. Mu ne waaw. Ma puusaat ba ab diir ba xam ne yëf yi saf na lool ci moom, ma door ko koo jox. Bi ma ko ko joxee ci diir bu gàtt laa gis ci moom soppeeku gu gaaw a gaaw, goo xam ne wóor na ma ne ni ma ko gisee gisee ngeen ko ko. Mosuma ko zikkar loolu du salaatu fatih.
Musuma tëjoog moom ci néeg, musuma koo laaj alal. Cofeel dong luy defaru ci moom moo koy defar. Te moom laa tudd ndax moom laa ñëwal, moo oote ngeen uyi si mu uyi si. Waaye ñeneen ñu baree bari ci ay moromam gis naa ci ñoom loolu. Li ma leen bëgg a wax, yëf yi mbokk yi du yi ko ñu bari foog. Yëf yi daal mooy li ma tudd léegi, mooy cofeel gi. Maam Xalifa nee na dum fil mahabbati faniya fa huwa tariqul a'dal. Saxal ci bëgg, ndax yoon bi gën a mandu wala yoon bi gën a jub bu lay may wusul ila Allah mooy nga sax ci bëgg gu sell.
ويصدق الحب للعالم يقول إن عارفا
Allahu akbar.
بالفضل والإكرام ثم الصلاة على المختار الكرم.
الحمد لله موت الفضل والإكرام ثم الصلاة على المختار الكرم.
الحمد لله موت الفضل والإكرام ثم الصلاة على المختار الكرم.
فالبعد والصبر والحجاب ليس لها هذه سوى الخلد والإلهام والنعم.
الله يا بر يا منزل الخلائق يا وهاب يا باسط الأرزاق
ما يبتغي الحب للهادي الأمين يقول لنعرف به الزهد والكرم.
الله يا بر يا منزل الخلائق يا وهاب يا باسط الأرزاق.
اسم القلب الأعظم مصطفى نار الجحيم عليه فهو في العالم.
Jërëjëf, am na solo. Ana beneen micro bi? Loolu nag dama ko doon ubbee rek muy ndokkeel yi. Sëñ Adama, jërëjëf. Thème bi mu waxtaanee am na solo, yàlla nañ ko dégg te jëriñoo ko. Jàmbaar la. Tudd nañ ma turam lu jiitu may gis jëmmam, wax ma yittewoo gi muy yittewoo sàkku xam-xam, jàng ak jàngale, waaye taggal ma lool yaram ak tegginam. Bi ma gisee jëmmam, liñ ma doon wax ci moom gis naa lu ko ëpp. Su ma ko forcé wutoon du nangoo toog fii. Yàqul dara, ma toog nga toog nii ci kaw, dara la yàqul ci diina. Xorma ak teggiin ak yar ci xol lay nekk. Liy nekk ci xol mooy dem ba feeñ ci jëmm, waaye bu ndigal xasee ba xam, waaye sëñ bi al iznu laa yadur, du wàññi dara. Te man lii mooy sama fierté, lii mooy sama sag, ndax waxtaan nga jotaay bi ay yoon te fekkewuma ko. Kon su ma ñëwee tey rek waxtaanoo, loolu du ma neex. Man kay may bëgg yow nga waxtaan ba pare, man su may dénkaane ma dénkaane, su may ñaan ma ñaan, ndax zurriyatam baaduha min baad. Yéen yéenay ñun, ñun ñooy yéen. Ñun mënuñ leen a xëpp, yéen mënuñ leen ñoo xees. Kon leen rek la ñuy mën a doon, incha allahu bi hawlillah. Na ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Mag ñi yittewoo woon nañ xam-xam. Alal baax na lool, waaye xam-xam la topp de. Góorgóorlu leen ci sàkku xam-xam, te rafetal ko, te sellal ko, te li ngeen xam góorgóorlu leen di ko jëfee. Kon bis dana jot, cër ya baay ak maam ya xamoon, da ngeen ca xam lu yaatoo yaatu, incha allah, te dana ànd ak wërsëg. Waxtaan wi nag, comme guddi na ba noppi te yitte yi bari nañ, danaa ko jéem a résumé. Partie bu njëkk bi ci lay jàngale lu tax mag ñi di sonn ci di tarbiya njaboot pour mu xam boromam Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu ci njàngaleem yonent Yàlla Muhammad laa koy jaaree. Ci biir xadis bi, xadisu qudsi la, xadisun qudusiyun. Am na lu ci yonent bi jàngale ne borom bi jàngale na ko. Ci lay jaar partie bi mujj ci waxtaan wi nag, ma def ko gàmmo gi, Ci xasida bi ngeen wéy laataa may egsi muy xif bi ribo, waaye nag bayit yu mujj ya mooy bayitu ñaan yooya nga xam ne ku miin sama ñaan ba Arafa moom laay ñaanee, ma gàmmoo ci ay minutes yu gàtt gàtt, ndax fàttali leen rek eeru mag ñi ak seen xaal. Waaw,